Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit, asalaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi am contentement di dellu si di nuyu waa Thiès yëpp, mais ñi safoo, ñi nga xamante ne ñoo safoo nga xam ne mooy Prestige TV ak ñi nga xam ne ñoo ñuy jàpp ci www.prestigethies.com. Seen émission paj mi dellu si waat na. Bu ñu nee paj mi rek, xel yëpp dem ci santé. Comme ni ma leen koy waxee rek, paj mi Prestige moo leen di indil wér-gu yaram gi ba ci seen biir kër, kenn du bouger. Kon tey nag ñu ñëwaat delluwaat fii nga xamante ni moom mooy poste de santé bu Kër Maam El Hadj, fekk fa kenn ci agent de santé yi nga xam ne mooy yilif bërëb bi, ñu koy wax Madame Diawara. Madame Diawara nag moom mooy ICP poste de santé bi. Madame Diawara, ñu am contentement di la dalal suñu émission paj mi.
Waaw, di leen dalal waa Thiès Prestige, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant ne seen taxawaay fii ci centre de santé. Centre de santé la ñuy wax. Rectifier poste de santé. Waaw, centre de santé secondaire El Hadj Mounirou Ndiéguène de Thiès. Autorisation ministérielle yi génn na. Waaw, centre de santé secondaire la. Waaw, di wax aussi man maay madame Diawara Mame Yacine Soumaré, nekk maîtresse sage-femme fii ci maternité bi Kër Maam El Hadj, nekk ci wetu major madame Diagne, major infirmière service bi, ak suñu médecin chef bi, docteur Ibra Diagne. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax. Waaw, di nuyu suñu xalif, foofu laa njëkkee, El Hadj Mounirou Ndiéguène, di ko jox wàccuwaayam, di ko ziar bu wér a wér a wér. Topp ci suñu président comité Cheikh Fadel Ndiéguène ak ñëpp ñu mu boot ci association bi ak comité bi. Waaw, di nuyu personnel Kër Maam El Hadj yëpp, di leen ziar, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu population bi aussi.
Jërëjëf madame Diawara, comme fi mu ko kii daanelee rek, foofu laa koy tàmbale di teg, di ziar, di jël suñu loxo di ko teg ci loxo xalif bi. Wax dëgg Yàlla, mu wasaare ci waa kër population Kër Maam El Hadj yëpp. Mais di ziar sama xarit, sama doomu ndey Soda Njegéen, Njegéen Maam As, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Soda Diop Njegéen. Vraiment madame, ni nga ko waxee sànq, dëgg la, bi ma fii di ñëw booba poste la woon, tey ñu dellusiwaat gis ne centre la. Kon mun nañ xam ne am nañ ay avancées sur le plan administration. Waaye tey nag ñu tànn benn thème bi nga xamante ni mën nañu thème d'actualité la, te boobu ba léegi yéen a ngi ciy liggéey, muy li nga xam ne mooy avortement médicalisé. Mais balaa ñuy dugg ci thème bi, dama lay laaj madame Diawara, lan mooy avortement d'abord?
Waaw, thème bu important la parce que problème santé publique la. Bëri na fi avortement, bëri na fi. Mais comme tey lu ñuy wax avortement, mooy ëmb boo xam ne du yegg. Waaw, nekk dafa am période bu boo xam ne dañu ne avortement. Ëmb bi su arrêté, am na signe yu koy waral. Si période jusqu'à 20 semaines de grossesse, mooy semaine ni ñu naan 20 semaine si ëmb bi. Su toogee gisul fóot, ñu confirmer ne ëmb la ba jusqu'à 20 semaines. Su arrêté rek si période boobu, moom la ñuy wax avortement, mooy ëmb boo xam ne dafa tuuru, dafa yàqu.
Dafa yàqu.
Waaw, du évoluer.
20 semaines, suñu ko doon xayma ci weer, ñaata weer la?
20, mën nañu wax 5 weer.
5 weer, 5 mois.
Waaw.
D'accord. Est-ce que mën nañ xam yan type d'avortement moo am, maanaam ñaata façon avortement moo am?
Waaw, avortement yi am na si ay façon, mais avant ñuy dem si façon yi, avortement am na tamit ñu ko classifier. Waaw, mën nañu wax avortement précoce, nga xam ne avant 20 semaines, ci 12 semaines bi ëmb bi tuuru, mën nañu wax avortement précoce la. Après am na avortement tardif, mooy buy dem ba ci 20 semaines bi, moom mooy avortement tardif. Avant am na avortement tamit provoqué. Waaw, nga xam ne dañ koy déclencher pour arrêter ëmb bi. Am na tamit avortement induite. Waaw, induite boobu mooy interruption grossesse bi, ëmb bi ñoo koy arrêté, médical bi, mooy médical bi ngeen mooy. Waaw, mooy avortement induite. Wala choix wu personnel bi mooy ñëw ci médecin bi ne dama bëgg génne ya arrêté ëmb bi, waaw.
Mais avortement précoce, avortement tardif ak avortement provoqué yi, structure yi ñoom ñoo koy def de santé yi ou bien?
Waaw, comme par exemple su ñu nee avortement provoqué, nit ki mooy toog yàq ëmbam. Am na avortement yoo xam ne si biti la. Waaw, mooy avortement yi ñuy provoqué, nit yi dañuy def seen affaire clandestin. Foofu laa bëggoon ñëw, mooy clandestin.
Très bien.
Waaw, mais induite bi mooy en milieu hospitalier, mooy en milieu hospitalier. Waaw.
Yooyu, mais avortement.
Léegi nag, comme ñuy wax ñëw ci avortement yi, ñan moo am? Mooy avortement boo xam ni yaa koy créer ci type bi noonu la, spontané bi, nga xam ne day jékki-jékki rek mu yàqu. Léegi loolu dañuy def investigation xam lan la. Moo tax yenn saa yi avortement su amee, dañuy yóbbu produit bi ñu def anapath.
Ñu xool lan moo waral avortement bi.
Avortement spontané bi, par exemple, yéen cas yi ngeen di faral, lan moo koy indi, par exemple?
Avortement, ay infection mën na ko, cause yi bëri na daal, cause yi bëri na, mais am na ay infection mën na ko andi, ay traumatisme mën na ko andi. Ah, spontané ñëw rek, stress ak yooyu yëpp, ay problème xeex yooyu yëpp, problème nit yi, xam nga léegi dañoo stressé, y a beaucoup de problèmes en couple, dans les familles et tout ça, yooyu yëpp mën na ko andi, waaw. Cause yi bëri nañu, waaw, liggéey bu bëree, bañ a noppaleku, waaw, parce que di nga gis ay jigéen yoo xam ne dañuy ñëw waxal waxal sama goro. Soo ñëwee nga leen ko: "Ah, war nga reposer wu parce que yaa ngi def menace ne est-ce que doo woo sama jëkkër wala sama goro nga wax ko." Di lancer appel ni tamit dañu war a di comprendre jigéen bu wérul, jigéen bu ëmb warul yore liggéey bu diis, warul yore liggéey. Di lancer appel si belle famille yi, si jëkkër yeeg belle sœur yeeg yëpp, ñuy jàppale jigéen boo xam ne dafa jël ëmb war na loor, dañ ko war a accompagner. Waaw, dafa nekk nit boo xam ne dafa yenu si biiram, day diis si moom, dañ ko am buñ ko sëf liggéeyu kër gi yëpp. Am na liggéeyu diis yoo xam ne yooyu mun na andi avortement.
D'accord. Waaw, defe naa ni loolu leer na. Donc madame Diawara, définir nañu lan mooy avortement ak yan type d' avortement moom moo war am ak lan moo ko war, lan moo koy sabab. Mais madame, ñu dugg rek nga xamante ni mooy suñu thème bi tey, muy avortement médicalisé. Lan mooy avortement médicalisé d'abord?
Avortement médicalisé, mën nañu wax mooy yu ñuy def en milieu hospitalier. Ah, il faut un personnel qualifié, compétent pour loolu, approprié pour def avortement médicalisé. Te da nga koy def sur base diagnostic, day am diagnostic boo xam ne day wane ne il faut ñu def avortement bi. Doo ñëw rek ñëw ne dañuy def avortement, ñu def avortement bi. Yenn day am indication. Indication laa bëggoon wax, il faut ñu am indication pour ñu décider d'un avortement, ñu def avortement médicalisé bi.
Ñan ñooy décider loolu? C'est personne sanitaire bi la wala famille bi la?
Waaw, indication su demee ba pesé wu, ñu gis ni lii c'est imminent, il faut mu am, dañ ko war a décider. Après woo la famille, waxtaan si ak ñoom ba ñoom tamit dañuy valider, ñu d'accord si, ñu doo ko def, parce que ñu ne: "Ah, mu bii de lii am na si, donc il faut que ñu arrêté ko, sinon mun na andi ay loraange si yaay ji wala si doom ji." Après ñu décider ko, waxtaan ak parents yi, famille bi, ñu ko war a waxal, ñu toog ñu décider ko ensemble. Waaw, te loolu tamit du ñun sage-femme ñoo koy décider, du ñun sage-femme ñoo koy décider. Y a les gynécologues, les médecins, parce que ñooñu ñooy suñu supérieur. Ñun dafa am suñu liggéey fu muy toll. Waaw, suñ demee ba toll na fii, ñu di dossier bi lii la, mu def échographe wala lii muy am ay saignement wala yooyu, dañuy bind référence. Loolu niveau hospitalier ngay yóbbu, mais du ñun ñoo koy décider fii ci niveau poste wala niveau centre, parce que fii amagul centre de santé secondaire la, dina am gynéco, c'est normal, mais amagul. Mais su dee fii suñu place, waaw, plateau technique amagul boo xam ne war nañ jël décision yooyu. Y a un médecin et tout ça, mais y a pas un gynécologue, y a pas aussi le matériel pour ça. Waaw, amul bloc ak yooyu, donc il faut référer. C'est pas des décisions que l'on doit prendre, nous sages-femmes. Donc niveau hospitalier la, waaw, niveau hospitalier la.
D'accord. Est-ce que mën nañu dugg nag ci li nga xam ne moom mooy cause avortement médicalisé, par exemple, nga différer ñu cause yi, parce que cause yi defe naa ni bari na de.
Waaw, indication moom laa la dafa foo waree def avortement médicalisé, il faut mu am indication buy tege.
Par exemple, ñu dugg ci indication yi tuuti.
Par exemple, mun nga def échographie, gynécologue bi def échographie premier trimestre grossesse bi, mu gis ni xale bi am na ay malformation yoo xam ni, ah, xale bi tey jii su juddoon dina ko yàqal àddinaam, dina ko sonnal. Ñu waxtaan si, su dee fekkee parents yi d'accord nañu arrêté grossesse bi, parce que ëllëg xale boobu su juddee ay problème, problème, problème la. Est-ce que xale boobu sax dina juddu? Est-ce que xale boobu di dundam dina neex? Waaw, ay malformation yoo xam ne mën nañ ko détecter lors de l'échographie premier trimestre, ñu gis ko premier mooy 20 semaines ba avant 20 semaines yi. Waaw, ñu waxtaan si, ñu interrompre ko balaa ñuy sonnal xale bi si diiru dundam. Du ko am benn njëriñ, du utile à la société, moom tamit amul benn utilité bu koy andil si société bi. Waaw, moo tax par exemple boobu mun nga décider. Maa ngi fàttaliku ndeysaan suñu professeur bu ñu daan defal soins obstétricaux, dem si Yàlla, docteur Kazidi, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Moo ñu doon suivre, nekkoon gynécologue bu mag si hôpital Saint-Jean, moo ñu jàngal. Bu ñuy jàngal daan ñu cours avortement, daan nañu expliquer benn histoire benn médecin bu nekk Europe. Moom noonu la xaruwee, parce que dafa doon suivre kenn, Léegi gisul erreur bi si lors des consultations prénatales, gisul ni xale bi dafa am malformation. Léegi nag détecté wu ko ba xale bi juddu ak malformation bi. Léegi xam nga Europe ñoom dañoo avancé. Léegi naa ñoom seen couloir yi, avocat yi dañuy doxantu ci couloir pour am ay cas, pour am ay clients. Léegi nag ci kaw loolu ñu yóbbu ñu plainte médecin bi bu xale bi juddoo, ñu ne moom moo nar a yàqal xale bi àddinaam, parce que day nekk enfant invalide. Léegi nag ci kaw procès boobu ñu ne médecin boobu mooy prendre en charge xale bi côté médical, dund ak yépp durant toute sa vie.
Ramatoulaye, dégg nga loolu de. Déjà ñoom ñi ngi jël plaider koo xamante ni sax juddu sax defagu ko. Nga gis différence bi entre ñun ak ñoom. Métier à risque la de.
Xale bi judd ak malformation, judd na ba pare. Mais ñoom dañuy nekk chaque fois couloir pour wut cas yooyu, parce que ñu ne xale warul judd ak malformation, parce que santé développé à l'échographie mën nga ko détecter. Ñun bu ñuy def suñu formation écho, man maa ngi suivre benn formation échographie ak docteur Condé, mais daf koy wax première visite, soo xoolee xale bi balaa muy former ci phase formation, mën nga détecter foofu. Soo defee échographie bu baax, mën nga détecter ay malformation yoo xam ne mën na sonnal xale bi ëllëg, wala mën na sax balaa muy juddu dina kii dund, xale bu dul dund. Donc médecine développé na à tel point que yooyu yëpp mën nañ ko gis. Waaw, mën nañu éviter yenn yi. Waaw, soo xamee ni xale bi ci ëmb bi gis nga ni kii daal ça va pas, waxtaanal ak parent bi ñu xool, moo gën muy judd di sonn di sonnal nit yi. Waaw, léegi docteur boobu nag moom dafa mujj xaru, ndax charte bu li ñu ko tegoon dafa métti ba nga xam ni dafa mujj médecin boobu dafa xaru. Waaw, histoire la. Waaw, moo tax indication bi su amee rek nañu waxtaan avec toute l'équipe, waxtaan avec les parents aussi, ñu leeral yépp, teg ko, teg dossier bi, waxtaan ko ba décision bi day ñëw, ñëpp a koy ànd.
Ak yéen benn cas aussi wax nañ malformation, loolu xale bi la. Ban cas aussi ngeen nañuy am boo xamante ni dañu war a autoriser?
Am na ay cas, par exemple les cas de viol. Am na les cas de viol. Léegi permettre nañu sax fii au Sénégal ku ñu violé te buggul mu ëmb si, Yàlla def mu ëmb, mu jël si ëmb, su fekkee buggul ëmb bi avancé, ah, mun nañu recourir à l'avortement induit médicalisé.
Médicalisé.
Waaw, parce que mun na kii du accepter xale bi, ah, ñu waxtaan. Su fekkee nag vraiment bëgguñu mu continuer, parce que mun na ko andi loraange wala mu jur ko sax xoj ko mu dee. Voilà, loolu di fekk comme si début bi la, tout au début c'est permis.
Mais est-ce que yow partagé nga aussi idée boobu, par exemple ñu ne dañ la violer rek, jël nga ci ëmb, dañu war a dindi ëmb bi?
Ah, man personnellement ànduma si. Waaw, ànduma si, parce que man pour man rek ëmb su ñëwee rek Yàlla moo ko maye. Bakkan dafa foor. Waaw, am na, waa dañ koy rencontrer. Ñu traité wu 10 ans, 15 ans du ñu am. Donc doom su ñëwee rek Yàllaa ko andi. Pour man même su dee bulu deret la rek day finir nekk nit. Donc nañu considérer nit la, Yàllaa ñu ko andil.
Parce que am na ñoo xam défendre nañ thèse ni aussi avortement médicalisé bi, lu tax ñu koy wax mooy dina am benn moment boo xamante ni loolu nekkagul nit. Étape embryonnaire la ñuy wax, n'est-ce pas, nekkagul nit. Kon loolu foofu bakkan amu fa, donc reyuñu daal.
Waaw, loolu la ñuy wax, mais man personnellement damay jàpp ni nit la, parce que suñ ko bàyyee day évoluer nekk nit. Yàlla dugal na ko ba pare, nit la, day évoluer nekk nit. Man personnellement pour man nit la. Ëmb pour man ba fi ñu toll nii ànduma ñuy yàq ëmb su dee amul indication yoo xam ne day andi loraange ëllëg. Waaw, mais doom dañ ko war a bàyyi.
Yaay ji daf ci war a lool.
Waaw, su dee yaay ji daf si la lool, loolu yëpp équipe médicale moo koy décider, médecin yi si kaw ñoo koy décider. Ñun suñu demee ba gis si lii ni am na rek, dañuy référer. Après médecin ñooy def continuer seen investigation, xool si vraiment ça vaut le coup ñu procéder à l'avortement.
Lan mooy conséquence avortement médicalisé yi? Yan conséquence ngeen ciy gis souvent?
Conséquences yi mun nañu wax comme c'est l'équipe, c'est la médecine qui décide. Médecins yi mag yi ñoo décider avortement médicalisé, donc dinañu tenir compte que du am ay conséquences si niveau santé.
Parfois nga ñu defal nit avortement, après dootul mën a jurati doom aussi.
Oui, day am, mais day fekk dem ñu su defee avortement boobu, ah, ñu gis ni ëllëg su amee doom day mën na yóbbu yaay ji. Là on peut procéder à la ligature, ñu xam ni mu bañ a jëlati ëmb, moo gën ñu koy bàyyi mu jël ëmb après muy si ñàkk bakkanam.
Waaw, loolu yëpp médecin yi ñoo koy décider, ay liggéey yu ñuy saytu la, ñu xool ko ci malade beeg yooyu yëpp, ak ay bilan, ay analyse ak yëpp ak suivi, ñu xool su dee loolu la, peut-être du nekk conséquence, parce que c'est pour sauver la mère que ñu koy bàyyi muy jël ëmb. Ñu gis ni ëmb bi mu am ni mun na yóbbu bakkanam, ñu ne ah, nañ def avortement bi. Après nag suñu gisee ni mënatul ëmb, su fekk ëmbee rek ay risque la, kon ñu arrêté, ñu bañ kii, ñu fexe ba du mun a jëlaat ëmb pour moom mu mun a dund. Mais am na yoo xam ne tamit day andi ay conséquences yoo xam ne mun nañu au cours de l'avortement, erreur médicale day am fu nekk, du nit kee koy tey. Chaque fois si suñu profession dañuy am erreur. Yéen ñii sax ñu ngeen di liggéey def erreur te doo leen ko tey, kenn du jóg di def yëf maa tey. Waaw, erreur médicale mën na andi ba dina andi ay complications si femme bi, si avortement ak yeneen ak yeneen. Yenn saa ay césarienne da ngay ñëw rek erreur médicale am sans nga tey ko, mu am, mu andi yeneen loraange, mais du nit ki moo koy def tey. Waaw.
D'accord. Léegi nag yaa ngi doon xuus sax ci avantage yi. Est-ce que mën nañ dugg ci avantage avortement médicalisé balaa ñuy nag teg thème bi dëggantaan, joxe kii yi, apport personnel yi?
Waaw, bëri na, am comme bu mu leen wax noonu rek.
Benn ci
Pour sauver la vie de la maman.
Kon amul conséquence d'après ni nga waxee mi avortement médicalisé amul ay conséquences.
Waaw, avortement yële yi ñuy def clandestin yooyu ñoo gën a bëri ay conséquences. Mais si c'est médicalisé, nga xam ne y a une équipe, a un suivi, dinañ tenir compte de telle sorte que ay conséquences du fa am par rapport côté santé.
Wala même buy am day, ce sera minime.
Waaw, ce sera minime. Man nag, par exemple femme boobu nga xam ne arrêté nañ, du mën a juraat, dina am stigmatisation au milieu santé de la famille. Parce que dinañ ko xoolee, même nit duñ leen ko wax, mais dañuy xoolee ni kii mënul jur, ñu stigmatiser ko si milieu de vie bi. Waaw, yooyu yëpp ay conséquences sociales, si sociaux, mais si côté médical mun nañ fexe ba ay du am ay conséquences.
Mais suñu société bi ñu nekk dafa nekk société boo xamante ne avortement dafa nekk un sujet tabou. Boo ko waxee rek, surtout ñun nga xam ne dañu nekk ci religion peut-être musulmane, est-ce yéen naka yan stratégie ngeen di utiliser pour mën a convaincre la société ou bien population? Parfois nga rencontre benn famille boo xam ne peut-être jëkkër bi du comprendre parce que dafa am ay contraintes religieuses wala coutumières yoo xamante ni wax dëgg Yàlla permettre ko mu accepter loolu. Yan dispositif ngeen teg wala yan stratégie pour mën leen convaincre?
Pour que communication bi la ñuy yokk rek. Communication comme ni émission ñuy def, ñu ne on est face à la population. Ñuy def ay communication plus plus plus, di wàcc vers la population, def ay émission, di def ak relais yeeg bàjjenu gox yi, ñuy woo population, ñuy def ay mobilisation. Ci cadre googu sax commencé nañu lii ngay gis ni benn programme de sortie la dans tous les quartiers de Kër Maam El Hadj. Waaw, loolu ci liggéey la bokk, sensibilisation, di mobiliser, di sensibiliser ci domaine de santé yépp yoo xam ne ñun ci la ñuy intervenir. Loolu préparation bu njëkk la. Léegi su demee ba cas bi am, ñoom xam nañ déggoon nañu fii lii ak lii ak lii, dinañ suñu ñëwee si ñun dina yomb tamit ñu gën leen convaincre si loolu. Comme avortement fii moom, société bi fii ñu nekk au Sénégal accepté wuñ ko. Waaw, accepté wuñ ko. Même di nga gis sax, di nga rencontré kenn, nga ñëw nga xam ne ni doom bi day ñëw ak benn malformation bu garaaw, mais dañu naan nañ ko bàyyi su loxo Yàlla, duñu accepté avortement bi. Waaw, duñu accepté, day ñëw. IMC yi ngay gis ni enfant infirmité motrice cérébrale, enfant yi da ngay gis dañuy judd ak ay malformation yu garaaw. Ah, da ngay gis sax ñoom sax dañuy stigmatiser seen yaay yi, ah, dañuy ñëw bannir leen, rejeter leen, parce que dañu naan lii mu jur du nit. Dañ leen di enfant monstre, yooyu yëpp dañ leen di rejeter. Yooyu yëpp nekkoon naa ci benn projet IMC, am naa ñu koy dund. Nga xam ni divorcé nañ, rejeté nañ leen, rejeté enfant bi à cause de cela. Mais comme ni mu la waxoon, suñ ko doon détecté au début rek, ñuy waxtaan, comme développement mi ngi am léegi, nit yaa ngi yeewu, suñ ci waxtaanee en famille avec un personnel médical nga xam ne ñoom seen liggéey la, xam nañ ko, ñu convaincre ko. S'il le faut, associer l'assistant social, ñu waxtaan ci ba nga xam ne lii su ñëwee, su juree ëllëg day andi yeneen problème, ñu def avortement bi.
Gis nañ fi aussi les femmes juristes ñi ngi plaider avortement médicalisé parce que, mais ñoom volet bi nga, parce que mooy les cas de viol et d'inceste yi nga xamante ni am nañ. Mais par exemple sa biir wax, yow nee nga yow personnellement di nga partage sa idée boobu aussi, y a d'autres aussi ñuy nekk structure de santé xam ne partagé nañ ko.
Mais aussi, est-ce que yéen sur ñoom sur le plan psychologique et moral, ñoom bi ñuy dem, yéen a ngi ciy suuraale aussi seen patiente yi nga xam ne ñoom ngeen di am? Parce que ki nga xamante ni dafa ñëw, ñu violé ko, ñu ne ko kan moo la violé, mu jël ci ëmb, maanaam inceste la subir rek, sama rakku papa wala sama papa bi ma jur la. Léegi kooku nga bàyyi xale bi mu juddu, xale boobu juddu, ana sama papa? Yow ak sa doom yéen a bokk benn papa, madame Diawara.
Loolu ci côté boobu dinaa ci adhérer, mais yëpp ay préparation la ak accompagnement. Di nga accompagner, accompagner ba nga xam ni ba l'impossible. Su dee l'impossible nag, on adhère, parce que ay textes yi ñu fiy andi la, ay wax yu ñu fiy andi la, dañ koy suivre. Mais ñun suñu liggéey dañuy accompagner, di teg ci yoon, comme li ñuy wax diine islam, nañu fexe ba mu judd. Yàllaa ko andi nag. Moyen bu mu ñëwee, n'importe quel moyen bu mu ñëwee, Yàlla moo tudd ni lu ñu wax ni lu am rek Yàllaa ko tudd. Nu ñu commencé foofu, ñu accompagner, bien que lee mi ngi fa de côté, dañ ko war a suivre, dañ ko parce que loi dafa am, dañu war a suivre loi. Suñu tegee ay loi, dañ ko war a suivre. Mais si biir côté de man sama jëmm bopp, dinaa accompagner, accompagner, accompagner ba ëllëg xale boobu su juddee, dañ koy préparer ba su ñëwee sax problème yooyu dina am lu ñuy on est en société. Ñun tey jii dañoo nekk ci gox bi, on est famille ici, ci famille bi la ñu bokk. Tey képp ku ñu jànkoon mu am problème boobu, day mel ni ñun la, day mel ni sañu njaboot la. Kon lépp dañ am dañ koy gérer, dañ koy organiser, ba nga xam ne ëllëg du am yeneen conséquences. Lépp c'est dañ koy préparer, ay préalable lu ñuy def di tëgg du su amee. Mais tamit su fekkee ñoom ñoo ko décider, ñu forcer, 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 kon dañuy suivre loi, parce que loi moom kenn du ko teggi.
Mais est-ce que loolu tam du jur abus? Par exemple, ñu ne rek bu ñu ratifier loi bi, par exemple, ne vraiment avortement médicalisé léegi moom, ku mu neex bu la boo amee cas de viol wala leen nga dem nga def ko. Est-ce que aussi loolu du jur aussi, parce que ñoom ñi ngi xeex benn cause, mais cause dama xam ne bu ñu lii bu ñu ko gañee, est-ce que loolu du gën a empirer cause bi? Parce que du tax ne kon léegi ku ñu violé rek mën nga ci bañ a jël am, parce que doom boobu nga xam ne dañ ko indésiré, moom mooy abattre nit ki psychologiquement. Est-ce que lu tax aussi ñu mu gën a yombal viol yi wala inceste yi, ñi nga xamante ñoo malade yi nga xamante ñoo koy def daan ne ak garaawul, parce que après doom du ci juddu, su ëmbee dinañ ko kii? Est-ce que aussi loolu tam jarul tam aspect boobu aussi ñu réfléchir ci? Je pense que ni man, est-ce que du ko yombal, du leen ko yombalal affaire, yombalal leen ko ñoom ñi nga xamante ne ñooy malade mentaux yi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu? Parce que man, pour man malade mentaux du kii, waaw, ki feebar dem nañ yóbbul ko peut-être dala xel wala fan. Pour man kooku dafa feebar, malade dafa feebar. Mais malade mental dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ne yaa ngi tiim sa doom di def naka koo jur si sa geño, sa deret, yaa ngi tiim sa doomu mag di ko def yenn yi. Man ñooñu laay tuddee, man ñooñu nga xam ne ñoom wéruñu. Donc ma ne ñooñu, est-ce que ñooñu ñu leen ko yombalal? Parce que tamit ñooñu sa parfois ce sont des intellectuels, xam nañ lan mooy xew.
Yombalal bi, xam nga fu ñuy gindee yombalal bi en premier? Nëpp nëppal bi. Nëpp nëppal bi ñuy def, papa buy violé doomam, ñu toog di ko nëpp nëppal en famille, loolu la ñu war a njëkk yuuxu, parce que nëpp nëppal boobu ñuy def bari na, moom la ñuy dund chaque fois. Nga gis suñu woowee ñu andi ko, après ñu ñëw ñu wax, après ñu bàyyi, ñu fàtte wax bi, bàyyi xale bu moom muy màgg noonu. Nëpp nëppal bi mooy base yëpp. Dañ koy dénoncer, dañuy dénoncer viol yooyu su amee, xam nañ ko, dañuy dénoncer, ñu dénoncer publiquement. Boobaa nit ki du sañ di ko continuer di ko def ba muy waral di ëmbal, ba ñu ñëw ñu naan ay avortement médicalisé.
Waruñu, yow daal waruñu yegg sax ci avortement médicalisé boobu.
Waaw, nëpp nëppal bi la ñuy bàyyi, parce que loolu problème la fi. Nëpp nëppal bi bëri na. Waaw, ñu ngi fàttaliku ay temps suñu présidente nationale, temps Marème, suñu présidente woowoon nañu ci benn wax, fekk na amoon benn cas viol. Léegi sage dañoo tere ñun sage-femme bi sax ñuy déclarer viol.
Voilà.
Tey suñu andi woon benn xale bu ñu violé fii léegi, du ñu ne lii viol la, même su dee dañ ko gis.
Lu tax?
Ñun dañuy constater lu ñu gis, ñu bind, ñu référé médecin yi, ñooy def. Parce que am na ay temps sage-femme dafa def woon mu constater viol, famille bi ñëw, ñu dem def seen viol, ñu def seen plainte yëpp, mu accompagner leen. À la fin sage-femme bi la ñu tëj.
Mais dafa
Parce que dañuy dem entre famille, ñu nëppal nëppal, léegi ñu ne sage-femme lu mu déclaré c'est faux, ñu tëj ko.
Jege, je pense que ni yéen ci gox lañ leen teg. Sage-femme bi moo gën a jege askan wi que médecin ba nekk hôpital régional wala ba nekk dixième wala ba nekk feneen. Defe naa ni kon bu fekkee constat bi dafa war a réel, defe naa ni fii ci base bi la war a jógee.
Man ñun lu ñu consulter.
Est-ce que nekkul en contradictoire?
Gis ay lésions, ñu constaté, bind, référé vers le médecin.
Mais ñun waratuñu décider yow yaay dem fee.
Ndax lii viol la
wala waaw. Médecin bi mooy dem, su ko neexee nag dalay woo ndax lii nga li ma gis yow yaa ko bind, waaw, mu consulter, mu confirmer. Léegi nag avec le médecin chef, ñoom ñooy décider de viol, ñu def seen bulletin certificat médical. Ñun waruñu ko def, médecin ba foofu moo koy defal, mu confirmer ñun lu ñu gis, mu def ni viol la, defal ko certificat médical, ñu ñoo ko def defi seen plainte.
Yéen daal, bu ngeen soupçonné ni viol la, day référencement ngeen def, après mu dem hôpital. Bu demee, médecin bi moom mooy décider la cause de.
Ak mooy def certificat médical.
Mooy def certificat pour certifier ni li viol la. Waaw, loolu tam ba defe naa ne ba tey xel mën na koo nangu, mais xam naa ne Nabou boutique de droit yaa ngi may xaar, parce que li madame Diawara tey génn na la tem, yaa ma doon laaj tem a ngi noonu, parce que lii dañ ci war a wax aussi, parce que buñ ne proximité de la santé, donc ba pare ne nit ki nga xamante ni moo gën a jege askan wi, amoo droit tamit di wax ci yenn yi nga gis. Ah, dans ce cas donc suñu éthique ak suñu déontologie tam war nañ ko mën a xoolaat foofu bu baax a baax a baax a baax a baax. Madame Diawara, defe naa ni tey leer na naññ li nga xam ne mooy avortement médicalisé bi. Vraiment xam naa dinañ dellusiwaat nag, parce que suñuy séance de communication dinañ ko gën a yokk fii nga xamante ne mooy poste bi. Mais duñu dem di la bàyyi te duñu dugg tamit suñu deuxième point ah Moussa, parce que Moussa dafa war a julli ji, tey la àjjuma, mu def sañseem bu baax nii, def veeram bu baax, moo tax dañuy xaw a tënk tuuti dugg ci li nga xamante ni nag moom mooy poste de santé Kër Maam El Hadj, parce que poste de santé Kër Maam El Hadj dafa ñor ñu bari. Ñëpp ñu bari dañ may woo naan ma jaari demal poste de santé Kër Maam El Hadj, parce que gis nañ ne yow nga nekk benn ndaw de santé boo xamante ne wax dëgg Yàlla da nga déterminé am poste bi foo ko jëlee, am foo ko bëgg a yóbbu. Mais ñu gis ne aussi dafa des. Est-ce que mën nañ xam ne mooy difficulté yi nga xamante moom ngeen am ci poste bi?
Loolu question bu ma ñor la, mais dama leen di ñaan tuuti balaa ñu yegg foofu ñu kii, parce que lu ma soxal la woon bu ñuy wax ci thème bi. Comme man de, je me suis portée volontairement comme ambassadrice ci pouponnière Sourire Bébé. Di nuyu présidente bi Binta. Di nuyu sama xarit kii, lu mu tuddati, ku góor ki, ku góor kuy gérer foofu. Waaw, dina ñëw après. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp ak équipe bu fa nekk ak xale yi jigéen ñi di toppatoor xale yi foofu, di fa garde guddeeg bëccëg, di toppatoor xale yi. Dañuy am ay cas yoo xam ne ay xale yoo xam ne dañ leen violé woon, ñu jur xale yi, mënuñu leen yore, da leen di recevoir gratuitement. Waaw, xale yooyu ñu ngi foofu pour lancer, comme on parle d'avortement. Waaw, pour éviter aussi ñu avorter, mën nañu recourir.
Mën na nekk piste de
Day nekk secret, kenn du xam, parce que yëpp dañ ko tënk ci tribunal des enfants, kenn amul droit de divulguer. Xale yi ñoom ñëpp dañ leen caser foofu. Su amee ay, am na fa ay enfants yoo xam ne situation bii la, ñu yóbbu leen foofu. Ils sont bien entretenus, bien entretenus laa wax, foofu ci pouponnière bi. Di lancer appel et puis képp koo xam ne bugg na def te Yàlla tax, dem jàppale Binta ci pouponnière bam boobu, parce que mu ngi fay def liggéey bu rafet ci xale yi, macha Allah. Waaw, comme si li nga waxoon, question bi ñu andi nii tey.
Kon ñu jàpp ne tamit piste de solution la. Képp koo xamante ne am nga grossesse non désirée, su fekkee amul benn inconvénient nga bàyyi ko. Soo paree, am na ay milliers yoo xamante ni buñ fa yóbboo, ah, dinañ yar xale bi, jox ko aussi ñi nga xamante ni maa ngi koy wax sànq, bëgg nañu doom te amuñu ko, te ñooñu buñ leen ko joxee, xale yi dinañ nekk dans de bonnes conditions. Kon loolu mu wax tamit aussi am na solo. Ñu nuyu de passage suñu sœur Binta Fatim.
Prosper la.
Waaw, ak Prosper. Ñoom day màggee ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir association boobu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi ñuy def. Ñu dem suñu question bu mujj bi.
Si centre de santé, bàyyi leen di wax poste de santé nag, parce que dañoo màgg léegi, centre de santé la ñu. Waa centre de santé bi comme bees la nag, lépp luy doog a juddu da nga war a màgg, te soo juddee da ngay soxla ay bagages. Waaw, c'est un centre de santé. Prévoir nañ fi ay kii yu bëri. Cabine dentaire baa ngi nii, chaise bi ministère yónnee na ko, mais mënagul fonctionnel parce que dafa am ay bagages yu ci manqué. Waaw, bu ñu ko installé léegi ëpp na 2 mois, mais ba léegi mënul fonctionnel et c'est pas normal. Tey population bi soxla nañu ay soins.
Am ngeen dentiste?
Amaguñu dentiste.
Voilà.
Dentiste ak accessoire ñu commencé. Labo baa ngi fii aussi, war na fonctionnel. Waaw, labo bi war na fa. Waaw, amaguñu. Waaw, di lancer appel yooyu, population bi soxla nañ ko. Il faut que yooyu tamit ñu relever ko, labo bi, ophtalmo, yooyu yëpp c'est prévu, mais ba léegi matériel bi des na. Il faut que mu ñëw. Plateau technique bi des na, maternité bi des na. Yéen gis ngeen lu ñuy vivre, dañuy def les moyens du bord vraiment di liggéey. Et y a vraiment cette demande bi bëri na par la population. Soins yi, il faut que ñu am accès aux soins totalement.
Comme ça ñu mën a liggéey liggéey bu normal, ñun ñuy nekk fi dem ñu mën a liggéey tranquillement, parce que dañuy def les moyens du bord. Ah, état war nañu delluwaat subvention bi commencé. On est un hôpital public. Les amis de l'hôpital se sont bien débrouillés pour def ce joyau, tabax fi centre de santé. Donc lu si des ñu ngi laaj.
Les amis de l'hôpital ñoom ñoo defar.
Ñoo ko def ak ñoom suñu président Cheikh Fadel ñoo wut partenaire ñu teg lii fii. C'est un joyau pour la population et pour le district de Thiès et pour le ministère de la santé. Donc nañu ñëw xool lépp lu fi manqué, ñu tegal ñu fi. Y a un bon personnel et ñu yokk renforcer le personnel manquant, ñu mën a liggéey, parce que zone nord bi yëpp la ñu couvrir. Mën nañu wax sax mën nañu couvrir Thiès yëpp.
En parlant de zone nord, la mairie bi moom, autorité locale bi nga xamante ni moom la structure bi nekk ci gam, moom lan la ci def? Parce que tamit bu la nit ay partenaires ñëwee jàppale defal la locaux, war nga mën a jéem benn benn kii. Est-ce que moom tam def na ci ay jéego?
Mairie bi de moom, man heureusement nga ñëw foofu, parce que bu ñu fi ñëwee ànd nañu ak médecin chef bi, ànd ak major infirmière bi, ñu dem nuyoo, ñu ne ñun ñoo fi personnel bu ñu fi état affecté, ñu ngi liggéey. Dem nuyoo, ah, wax fa sañu ay problème. Mais bu ma toogee ba léegi dégguma ni maire yi ñëw, gisuñu maire xool nu ñu toogee, xool yan problème la ñuy jànkoon, lu ñu manqué mu yokkoon ñu ko. Gisuñu fi aussi benn subvention. Man de dégguma benn subvention bu ñu jox pour centre. Dafa war a am, parce que léegi on est officiel, dañu war a am comme ñeneen ñi. Waaw, loolu daal vraiment maire moom maa ngi koy woo mu ñëw fekk si njabootam, njabootam lañu bokk, xool nu ñu toogee, nu ñuy liggéeyee. On est bien engagé vraiment pour def fi liggéey bu rafet pour la population du zone nord. Donc ñu ngi koy woowaat mu ñëw xool nu ñu toogee.
Population bi, seen degré d'implication ci biir poste, ci biir centre bi, autant pour moi.
Ñu ngi ñëw, fréquentation bi des na. Waaw, vraiment population bi suñu cible jotaguñ leen. Moo waral sax ñu def plan bi pour wàcc si vers la population. Waaw, corona moo taxoon mun ñu woon wàcc, mais comme léegi ubbi nañu, dañuy wàcc si population. On a neuf quartiers. Chaque semaine dinañu wàcc si benn quartier, def ay mobilisation sociale à travers les thèmes yoo xam ne moom la ñuy def fii si consultation yi, waxtaan si ak ñoom. Vraiment di woo ñëpp, benn partenaire bu ñu ñëw jàppale si sortie bi, parce que ça demande beaucoup de moyens et amaguñ fi benn subvention. Waaw, dañuy utiliser les moyens du bord, ñu jàppale ñu pour mu am réussite, pour population bi yëpp génn, ñu waxtaan ak ñoom si mbirum faj mi, ah, ak problème de santé yi ñuy jànkonte yëpp, pour permettre aussi ñu xam ne ni ñun ñu ngi fi pour ñoom, waruñu teggiti di dem si yeneen hôpital di faju.
Donc santé de proximité bi, kon defe naa ne bu en parlant de partenaire, seen premier partenaire defe naa ne Prestige TV lay doon, à travers ki nga xam ne mooy suñu PDG Pape Doumbouya, ndax poste de santé bi daf koo ñor. Su ma toogee sax ma del dem jaari del dem ci poste de santé ba, nga leen di xoolal lan la ñu soxla, nga leen di couvrir. Defe naa ne kon xam naa ne plan de communication bi di ngeen ko photocopier, ngeen jox ñu ko, ñu yóbbaale ko, ñu insérer ko ci li nga xam ne mooy suñu programme d'activité par rapport ak suñu émission paj mi. Defe naa ne kon loolu moom Doumbouya moom jarul sax ñu ko ciy tàggu.
Waaw.
Parce que moom moo
Moom tam ñu ngi koy remercier, parce que tout au début il a été là. Il est toujours là. Mu ngi ñuy jàppale bu baax ci hôpital bi. Ñëw na fekk fi ay manquement, mu combler ko. Waaw, vraiment il a vu sur le centre de santé. Di ko ci jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla yokk ko, mu gën ñu yokkal. Waaw, si kaw loolu am nañu fi ay personnel communautaire. Damay loolu itam cri de cœur la. Suñu personnel jàmbaar lañu. Mais presque xam nga fii amul dara. Kon mun nañu wax amuñu fay. Te ñu ngi fiy liggéey 24 heures sur 24. Difficilement mun nañu wax sax kon bénévolat la ñuy def, amuñu fi dara. Lu ñu leen ñu jox sax matul paas. Kon damay lancer appel à l'État, à la mairie premier, ñu am recrutement. Ñu ñëw xool personnel communautaire bi fii, ñu mën a am tamit benn salaire boo xam ne waajur yi ñu ngi dem ak di ñëw, ñu mën a xam ne ni ñii ñu ngi am ñàkk boo xam ne mu ngi leen di jëriñal. Vraiment di lancer appel pour ñu am recrutement, vraiment niveau mairie, niveau état, ñu jël leen, parce que ay jàmbaar lañ ñu ngi fiy def liggéey bu rafet si zéro. Waaw, vraiment suñu leen mënee dimbale ñu am recrutement, dina baax trop.
Kon mbokk yeeg xarit yi, gis ngeen ko, yéen ngi nekkoon seen émission paj mi, ñu àndoon ko tey ak madame Diawara, muy Mame Yacine, nekk fi nga xamante ni moom moo nekk ci centre hospitalier ba nga xamante ni mooy Kër Maam El Hadj. Wax dëgg Yàlla di fi liggéey bu mucc ab, def na appel yi mu def, defe naa ni gis nañ ko. Maire xam naa ne bu ko déggee dina ñëw. Yeneen bonne volonté yi nga xamante ni ñoo fi nekk aussi, nekk Thiès aussi, nañ ñëw ñu jàpp ci, parce que centre bi bu suqalikoo, defe naa ni zone nord bi yëpp dinañ suqaliko, te zone nord bari na ay leaders yu fi nekk di woote, donc nañ ñëw jàpp ci li nga xamante ni moo. Mais madame Diawara, defe naa ni temps bi xoj nañu, julli bi jot na. Sa dernier mot, koy sant, koy gërëm ak appel booy def.
Waaw, maam yéen laay njëkk gërëm di leen sant, parce que yaa ñuy jàppale suñu liggéey, parce que communication bii dem dina tax ñu hôpital bi, population bi dinañ ko xam, parce que loolu ci premier objectif la bopp.
Pour fréquentation bi gën a yokk. Cible bi xam ne fii mooy seen hôpital. Bi ñu toogee léegi dégg ngeen kooku ñu woon demoon jëli pour mu ñëw vacciner wu BCG. Vaccin yi commencé nañ, am nañu frigo, au moins ministère yónnee nañu frigo, commencé nañu vaccination bi. Mais bu ñu ko woowee, nee na carnet dañ ko téye Ngent. Ñaan aussi waa Ngent ñuy bàyyi population Kër Maam El Hadj, ñun nga leen delluwaat leen seen hôpital, lépp am na fa, ngeen dem yem foofu liggéey. Waaw, di nuyu suñu ICP bi foofu, kii Youssou, di nuyu aussi sage femme bi Maguette bu Ngent bi, di leen nuyu bu baax, di gërëm suñu médecin chef parce que mu ñu uuf uuf bu rafet, di ñu jàppale ci liggéey bi, di ñu former. Vraiment ñu ngi koy gërëm di ko sant, docteur Diagne, Yàlla dolli dolli ko kattan ak mën-mën. Waaw, di ko gërëm di ko sant, di gërëm encore suñu xalif El Hadj mu gërëm, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, ak suñu président Cheikh Fadel nga xam ne moo ñu boot ñun ñëpp. Waaw, di gërëm bu baax, di sant.
Sama xarit bi nag, sa Diawara, doo gërëm?
Diawara, sa xarit bi maa ngi koy gërëm depuis Casamance, mu ngi Casamance.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire, waaw, maa ngi koy gërëm, moom tam mu ngi fay def liggéey bu jéggi dayoo vraiment. Jàmbaar la, mu ngi liggéey bu baax foofu. Di ko gërëm, di ko ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi, kon mi ngi noonu, madame Diawara lañ dalaloon, Mame Yacine. Di may daaneel, may commencé rek fi mu daaneele, di gërëm sama maire monsieur Diawara, nekk fee ca Casamance, nekk ñu fi di fa liggéey liggéey bu rafet, di ko wax ni soo ñëwee week-end woo ma, namm naa la, namm sa poche, monsieur Diawara, sama xarit boobu neex fekk Mbour 3. Di gërëm aussi Mame Yacine bu baax ci disponibilité bi, parce que moom à chaque fois bu ñu soxlaawee aussi dañ koy woo. Gis nañ aussi liggéey bi ngay def ci biir poste bi. Li ma naan la, la ma la waxoon rek, à la découragé, incha Allah Yàlla dina ñëw. Te gis nga yaa ngi nekkoon poste, léegi yaa ngi dem ba nekk centre. Donc Yàlla dina def ba nga fekk fi ay promotion yu baree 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 bare, parce que yow santé rek moo la ñor. Yàlla na la Yàlla jàppale. Di gërëm aussi personnel bi nga xamante ni moom lañu fekk fi à chaque fois aussi ñu ñuy dalal, commencé ko ci médecin bi, sage-femme yeeg infirmier yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk des gens communautaires yi fi nekk aussi.
Léegi bàjjenu gox yi.
Bàjjenu gox yi, waaw. Ma ciy gërëmaale bàjjenu gox bu mag bi, Fat Badiane, su ma ko tegee ci loxoom rek defe naa ne mu wasaareel ko ci bàjjenu gox yépp. Mais aussi du ma bàyyi te du ma gërëm ñaari nit yoo xamante ne biñ ne dañ fi def émission ñëw nañ fi, ki nga xam ne mooy Guèye Teranga, muy Assane, ak ki nga xamante ni mooy Nogoy Ndiaye, nga xam ne du kooku l'ambassadrice boobu nga xam ne mooy l'ambassadrice su Kër Maam El Hadj, du sonn du tàyyi. Tey moo jaar fii tamit ci boobu lépp ngir bëgg rek émission bi jàll, vraiment sonn ci bay bëgg a dee. Mais du ma bàyyi du ma gërëm aussi sama technicien yi ma àndaloon. Tey maa ngi ànd ak tey ji sama doom Ramatulaay, nga xamante ne xam naa ne après dina la jël tuuti, parce que moom it day émission paj mi tamit dañ koy defaale ci plateau, benn plateau matinal boo xamante ne dafay jàll, te tamit day gën a divulguer li nga xamante ni mooy santé bi. Ànd ak aussi sama caméraman paj mi, ki mooy Moussa paj mi, moom laa ko tuddee, moom mooy topp saa su ne. Ñoom Cheikh Fall, di gërëm ñëpp, Daouda, du ma bàyyiwuma kenn, waa Prestige yëpp yi nga xamante ne namoon nañ paj mi, paj mi dellu si na. Kon di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen émission, incha Allah.